War a gëm lu weesu alquran mii, ndax alquran mii mooy dëgg. Wa huwa alxaq bi ko Yàlla yi wax, waxul wa huwa xaq, wa huwa alxaq maarifa la. Ndaxte boo ne alquran dëgg la, ci biir dëgg yi kon yeneen dëgg dafa am, te geneen dëgg amul. Alquran kese mooy dëgg. Lazina kafaru wa saddu ani sabilillahi addala amalahum. Waaye wallazina amanu wa amanu, lazina amanu wa amanu bima nusila ala Muhammad wa huwa alhaq, wa huwa alhaq min rabbihim. Ñoo ne kafara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Alquran kese mooy dëgg. Comme mooy dëgg nag, at mu ne ngeen andi ko, nañ seetlu Yàlla wax wa kafa billahi, wa kafa, qul kafa billahi shahidan. Ok, qul kafa billahi shahidan. Wax leen ne leen Yàlla doy na, Yàlla kese doy na ci ngiñ ak seede. Dama toog ak sama soxna, am kii bu daanu, am lu daanu, mu daal di tudd benn sëriñ ni nangam, tudd sëriñ boobu. Mu geesu ma gis ma mer lool. Boo ma bëggee merloo rek bokkaaleel ak Yàlla ci sama kanam. Kooku rek moo gaaw ci merloo ma. Waxtu woo tuddee Yàlla tudd keneen rek génn naa ci yow. Xam nga bu neexee Yàlla ak yonent bi sax du dëgg, du dëgg. Nañ bàyyi yi Yàlla moom ñu di ko wékkaat benn jaam, parce que aj gi ñu koy aj ci yonent bi loolaay andi buñ ko fa ajjee rek ajal ko keneen. Xaw ma li may wax dégg ngeen ko déet, wala bu ngeen ko déggee nangu ngeen ko nangu leen ko. Je m'en fous. Man xam naa ne dana am at ñu xar suuf dugal ma ci, ma des fa ak sama borom. Mënu leen a fexe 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 ba gënal ma Yàlla. Dama gàmmu ca Dagana, waxoon naa ko fi daaw, xaw ma damay gàmmu ca Dagana seen gàmmu sortisan boobu. Keroog sa papa Khalifa Baye Mbacke si mi ngi toog ci sama gannaaw, Abi bu sëñ Mansour ñi ngi toog sama gannaaw. Maa ngi leen yéen waa Dagana, yéen maag Yàlla ku ngeen gën a bëgg. Ñu ne tekk, maa leen wax leen. Ñu ne ma Yàlla, maa ne yéen ñii itam maag Yàlla ku ngeen gën a bëgg. Ñu ne ma Yàlla, maa ne leen maa ngi leen di yóbbante nag ak fu ngeen mën a dem ak ku ngeen mën a daje. Ne leen ko Samba Ndiaye nee na moom la gën a bëgg fuuf ko yéen. Yàlla ma leen gënal fuuf. Kon nag na ngeen xam ne fii ma taxaw ba keroog may bay dëgg rek laa fi wax. Wa kafa billahi shahidan, Yàlla doy na seede. Waaye barke sëñ diw ak barke diw ak barke nangam, yaa ngi def cirque yu metti. Bu fekkee ku seede rek nga bëgg, Yàlla doy na. Yàlla nag doy na sama diggante ak yéen. Na ñépp xam ne Yàlla ku dañ kumpa la, ku gis doomu aadama la. Lii lañu Yàlla njëkk a wax tey. Ñu daldi daw nag léegi dem septième gaar seeti Seydil Hadji Malick, xool yi ba xam lii lan la ñu joxoon. Walaysa nafun ala obin bila amalin wa tabi'an sunnatal muxtaari taxtanimi. Moo way
bin bila amali wa Jóg leen ñu màggal Yonent, jóg leen ñu màggal Yonent, jóg leen ñu màggal Yonent. Abdoulaye Mutalib Hashimay Abdul Manaf Ibn Khusay Kilab Murrata Alibay Ibn Ir Ku sopp Sëñ Babacar loxoy ku sopp Yonent jugal
Maami Mamadou Maami Mamadou Maami Mamadou Maami Mamadou Maami Mamadou Maami Mamadou Maami Mamadou
Kinaanata Xuzaymata Mudrikata Ilyas Mudar Ibn Nisar Maat Adnaan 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 way Adnaan
Way maami fi la Maodo ay waxam du de
loxo ci jaxaay mi
Babacar Si ay waxam du de
loxo ci Mamadou sunu defoon yaara
maa ngi lay woyante dégg ak Xunayni ba Makka
dégg naa ndaw Abu Jahl dafa daw
dafa naanu caayam réer ko
ami jural nañu
fu mu ko fa ne
ba Sayyidil awwaliina Adnaan
Seydina la Maodo jaxaay ay waxam du de la Maodo jaxaay ay waxam du de
ay Adnaan loxo ci jaxaay mi
Babacar Si ay waxam du de
loxo ci Mamadou.
Walaysa nafun ala ubbin bila amalin wa taabi an sunnatal muxtaaru taxtanimi. Yàlla ne wa kafa billahi saidan bayni wa baynakum. Daaru waa salaam, loolu la leen Yàlla wax ren de. Ren de Yàlla nee na doy na sëkk seede, doy na sëkk garanti. Kon kuy géñ, géñal ci Yàlla. Billaahi doy na. Wala nga jàll boog ba ne wallaahi, wala nga ne tallaahi. Waaye barkeb sëriñ diw bu yeboo ngeen mere ma de, waaye boo ko waxee ne barkeb Alaaji Malik sax na nga xam ne ba léegi géñoo seedewuloo, ndax Alaaji Malik fekkee wu ko te du ko fekkee.
ولولا سكون العالمين لغيره
Boobu doy na.
أراه إيانا والإله.
Waaw, loolu it Seydil Hadji Malick ko waxaat, walaw la sukunul aalamina li xayrihi, bu boobaa raawu iyaanan wal ilahu xarib. Walaw la sukunul aalamina, su duguloon ak jeng gi doomu aadama yi jeng jëm ci leneen lu dul Yàlla, ñu jàkkarloog Yàlla, parce que wal ilahu xarib, Yàllaa ngi nii jege ba dee. Dégg loolu ma la wax, dama ne la léeg-léeg day am moment boo xam ne Yàlla nangam foog nga def ko, foog nga defal ñu ko. Waaw, moom nga fi déggoon ci benn conférence sañ Seex wax ko, am ñu ciy wax fekk na seen dégg-dégg yoon dañoo def Hadj Malick dafa poñe Yàlla. Waaw, Yàlla ku ko poñe rek la bëgg, ku ko won ne ko dara néew fi, yow rek yaa fi ne, ne ko nag nangam, su ko defee mu def ko. Mooy Yàlla, mooy Yàlla. Soo demee ba di ko ba mënoo ko ñàkk a def nga di ko def, xamalal Yàlla ne ko doya dee tax ma def ko. Ba nga ko defee ba noppi ñëw ne ko doya dee tax ma def ko, waaye maa gën a xam ne yaay sama borom te yaa ëpp doole ñëpp, yaa ñu bind, jéggal ma. Rabbana la tuaxisna in nasina aw axtahna, rabbana wala tahmil alayna isran kama amaltahu ala alladina min qablina, rabbana wala tuamilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Mu jeex. Xam nga ki bon mooy ñu tooñ la ba noppi jéggalu la nga lànk ne doo jéggale, koo koy ki bon. Te Yàlla nag ku ne xam na ne xanaa ku ne xam na ne ku baax la, borom asamaan si ak suuf si, oxygène bii ñëpp toilette mel ni ñu jógee aljanna. Xoolal nit ñi rek, koo ci xool dafa mel ni aljanna la xëyee, ndax amu ci kenn koo xam ne ci ñii fi toog dalee ci maam Ousmane. Su ma nekkoon ñaata yére nga wax, mi ngi fii toog nii mënu du ne ma temps la.
Babacar Ñang mais it noonu, man itam noonu. Koo xam ne yow xamoo yére yi nga am nu mu toll, léeg-léeg sax mbaxana yi nga am xamoo nuñ toll, dàll yi nga am sax xamoo nuñ toll. Maam Ousmane aljuma ju ne ma seen mu takk beneen montor, wóor na ma ne xamul montoram yi sax nu mu toll ak dàll yi. Ana lu la Yàlla defati? Ba noppi nga wàcc ko fi nag di tudd keneen, ba noppi nag naan damaa bëgg yonent bi. Alaaji Maalik ne la no, wa laysa nafun ala hubbin bila amalin wa taabi an sunnatal muxtaari taxtanami. Benn njariñ du leen ko amal. Koo xam ne da nga ne damaa bëgg yonent bi, damaa bëgg yonent bi, damaa bëgg yonent bi, te li yonent bi wax doo ci def dara. Te moom ngeen gis nag ci télé yeeg rajo yi, moom ngeen gis. Waa bopp woy wa loolu la, wa waajibun taatul aadi, dëgg la, mahabatu o ka bul way, bul way, way, bul way, bul way, kaza tibaa alladi yaati min al umami. Foofoo waroon a leer nag. Kaza tibaa alladi yaati min al umam, bëgg naa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, loolu lañ la sant. Waaye nag yonent bi sax dañ koy dëggal. Wala si jaa bi sidqi wa saddaqa bihi, wala si jaa bi sidqi wa saddaqa bihi, parce que avant loolu amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi wa jaa bi sidqi, ki indi dëgg ba noppi dëggal boppam. Ndaxte booy wax nit ki te li nga koy wax gëmoo ko, nu mu koy gëmee moom? Yonent bi dafa njëkk gëm ne Yàllaa ko yónni, amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbi. Ba loola amee nag, wala moo mi noona jullit ñi itam door a gëm Seydina Muhammad. Kon boo ko bëggee gëm, dangay doyloo Yàlla, bàyyi leen, bàyyi leen di tudd Yàlla di tudd keneen. Xam nga li trompe nit ñi, dañoo defe ne fii ni mel rek la fële mel. Waaw, dañoo miin fii, dañoo miin àddina, dañ fee miin a miin a miin ba defe ne fii ni mel la fële mel. Koo wax mu ne la xaw ma fële, man fii laa xam. Ah d'accord, fii ngeen xam kay, waaye ay la Yàlla yor la ne fee ak fii diamétralement opposé, du benn de. Ku yebu it xam ko, du benn. Liñ defe ne moo am ak li am du benn de. Te it nag doomu aadama bu ne gis na ko, gis na buy départ buy ñëw fitna ji muy andil nit ñi, ak bu fi jógee fitna ji muy andil nit ñi. Waaye keroog maam Ousmane wax na ko ci tafsir bi, am na ñoo xam ne bu seen ruu rotee, cortège biñ leen di boole, cortège biñ leen di boole ci malaaka, ñu di leen gunge di leen yóbbu seen barsàq, mbooloo malaaka ma leen di wër moo ëpp àddina ak li ci biiram. Nga nekk yow di ree rek, di kontaan rek, parce que xam nga sa barsàq biñ la jëmee. Ngay geesu nit ña seen ña ngay jooyaka nangam ak nangam, di sangaka sangaka nangam ak nangam. Yow ngay kontaan yow. Yaa layta qawmi ya'lamuuna bima xafara li rabbi wa ja'alani min al mukramin. Yow yaa ngi seen nit ñaa ngay sangaka sangaka gasaka coowaka nangam, nga naan ay bu ngeen xamoon, bu ngeen xamoon teraanga ji ñu ma woon te ma jëm ci, billaay kon da ngeen góorgóorlu ci li ma Yàlla sant, mais du ngeen fi nekk di jooy. Xamal ne doomu aadama bu ruuam rotee ba malaaka yi jël ko war a yéeg ak moom, balañ ko yóbbu bar sax danañ ko jox dossier am. Day fekk jugé nañ ko ba jox ko dossier bi. Yow bés penc li tax du yàgg, délivrer rek la Yàllay def. Yor nga sa dossier ba pare, fi nga xam nga fi nga jëm. Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Xam nga ko ba pare. Maa li haza al kitab laa yuxaadiru saqiratan wala kabira ila ahsaha. Malaaka ne la bul ñu sonal, wa wajadu ma amiloo haadiran wala yuzlimu rabbuka shay'an. Yaa gën a xam li xew. Xam nga bokkaale Yàlla li ko tax a ñaaw te bon. Jërëjëf Mamour, sama doom ji dama ko fàtte woon, ci nit ñu gën a baax ci man lañ ci kër gi.
Liñ bañal Yàlla, liñ bañal suñu bopp, ñu bëgg Yàlla moom nangu ko. Yàlla lànk. Sur gis nga xarit boo fi am muy sa xarit, lu ngeen xaritoo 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 xaritoo, mu tukki ñëw dal sa kër, nga dem jëndi fur weeg nangam ak nangam, bëgg koo bernde ak lu mu nekk nekk sa xarit, nga génn ci mbedd mi ñëw fekk ko ci sa séet bi, ci sa kaw séet bi. Est-ce que añ dana xaw ma añ de, waaye reer moom du am. Ak lu mu xaritoo xaritoog yow nag, bu yeboo tuddante ngeen di doom, bu yeboo yéen a nekk nangam, waaye daal génn nga ñëw fekk ko ci sa kaw jabar, lu la wóor. Yaakaar naa ne añ sax du fa am de, añ du fa am, te boo wëtu reer itam xel xalaatu ko, te xarit gay foofa lay dagg. Yow ndaw si bërki démb lan la ko jox, te balaa suba ngeen tàggoo, da ngeen tàggoo ci nii mbaa ci naa, ni ko olof di waxee, tàggoo ci dund nekk ci jàmm wala dee am. Ndaw si li doom li baayam daj ci moom lépp, bi ko yaayam ëmbee ngénte la, ordonnance ya, toppatoo ci école ba, ba mu xëy màgg, ñëpp bëgg ko, ñu xañ ko, ñëpp jox la ko. Te balaa suba it na ngeen tàggoo, ah de bu ngeen tàggoowul ci nii dee tàggale leen. Waaw, fa kay fa Yàlla mi nga xam ne ba muy wax ak ñun def nañu afara ay tum ma tum noonu. Dama leen di laaj, tontu leen ma, afara ay tum ma tum noonu. Dama leen di laaj, man Yàlla maa leen di laaj yéen nit, ndax mani yu toq mani yu boobu ngeen déposé ci biiru ndaw si, dama leen di laaj, antum taxluquunahu am nahnu xaaliquun, ndax yaa liggéey xale bi wala man la? Fal yansur, bu ngeen fi bëggee discuter, fal yansur insaanu mimma xuliq, su ngeen ko xamul xuliqa, mu neex leen mu naqari leen, min maa'in daafiqin, daafiqin boo xam ne yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi. Yéen a ko gën a xam. Yàlla ne dama leen di laaj, fanaan ak sa jabar rek yeewu daal ne ko da nga am doom, doom ji nangam, loola day am foo yegg, nga xool ndaw si rek xam ne lan la. Wax naa ko, waxoon naa ko fii daaw jëkk, Khady Ndiaye sama doom, sama doom, dégloo sama doom, dafa am looy yooyu xaasiya la. Sama doom maa ngi koy wax, xale yaa ngi nii, doomi Alaaji Njaga yi. Ma am ma tukki, sama soxna tollu diggante ñu koy wax soxna ba ñëw na fi bërki démb rek. Fekk Alaaji Njaga dafa taxaw ci kër gi gërëm jabaram Xadi li ne ko bés bu ma amee, bés bu ma amaatoon doom yi dinaa la ko tuddee, bu dee jigéen la. Maa ne ko Alaaji, mu ne maa ne ko maa ko koy tuddee man, ndax Xadi li dafa doon sama xarit lool, di soxna si sama mag Alaaji Njaga. Ma tukki di ñëw, soxna ba nekk état, Alaaji Njaga jël ko ci otoom yóbbu ko hôpital Dominique kii. Xam nga nag isaa du final maaruf jaazal man, isaa du final maaruf jaazal man. Lii dëgg buñ ko bañee wax taxawal wax ko. Dama ne ba ko Alaaji Njaga yóbboo Dominique, soxna ba am doom ci fajar gi, balaa Alaaji Njaga dellu si waat ci kër gi rek ma yëg si gaare sama oto. Booba maa ngi dox comme yéen, booba Yàlla déjeguma, maa ngi dox comme yéen, yor sama permis, yor sama oto bu rafet, fu ma ko droité ñëpp jàkkaarloog moom, ndax man damaa bëgg sama yëf, damaa fonk sama yëf. Dama daan defar oto bi, klaxon bi rek bu ma ko laalaan amaata nga ne gis ngeen li muy man oto, maa ko njëkk a jàngal oto, mi ngi nii moom mii toog. Quartier ba la ñuy wax cité Biagi, fa lañ daan dem. Premier cours leçon yi ma am ci oto maa ko ko njëkk a jox, xaw ma fu mu ko mottalee nag. Waaye bul defa ne buñ toogoon ci oto tey seen tiire ñu jëm Tamba, da nga defa ne oto rek laa xam. Waaye nag léegi du léegi de, booba laa wax. Bi ko Malick ñoom ma nee dawal rek laa ci génn man. Man noonu laa mel, lu ma man bu ko sama doom ma nee fàng rek ma bàyyee ko. Alaaji Njaga bi ma yëg see ne ko mu ne ah yóbbu woon nañ soxna ba de am na doom. Ma ne ko lu mu am, mu ne ma góor la am. Ma ne ko déedéet. Laaj leen ko mi ngi nii. Ndaye nga ne sama jigéen la, ñoo bokk ndey ak baay. Ma ne ko déedéet. Te Ziguinchor laa jógee ah. Xamaguma woon sax fi hôpital. Mu ne ma ah man ma yóbbu ko Sage-femme bi ne ñu doom bu góor la am, nga ne du bu góor. Ma ne ko xaaral ma dem, daal di taal sama oto dem Dominique. Bi may génn si rek fekk xaj da tase xajili soxnaam si moo ko yëkkati, moo ko yóbbu woon. Xajili daal di ree, daal di ma ne ko lu mu am, mu ne ma jigéen la am. Ma ne ko du waxoon naa la ko jigéen la kay, parce que newoon naa la moom laa lay tuddee. Mu ne ma sage-femme bi daal ndeke moo juum ne góor la, waaye ndeke jigéen la. Bankal sa baaraam. Yooyu jagle la. Gis nga Moustapha Niang mii toog, soxnaam dafa ëmb, moom mi ngi nii faf toog, soxnaam dafa ëmb am ay 2 ou 3 mois, ñëw yéeg ci kaw fekk si ma ne ma man de sama soxna dafa ëmb, waaye damaa woo, xam nga mook Ousmane Ndiaye nag sama taaw bu góor, mook Ousmane Ndiaye magi Malick mii nii lañ mel, ak benn lañ, du ñaar nit. Mi ngi Belgique, moom mi ngi nii de, mi ngi nii li may wax. Mu daal di ne ma damaa woo Ousmane ne ko soxna si dafa mbeemur dafa ëmb. Ousmane Ndiaye ne ko doom ji góor lay doon bu juddoo nang ma ko tuddee. Dëgg la wala déet Moustapha? Maag moom ci bureau bi mu ne ma woo naa Ousmane, Ousmane ay sama taw bu góor. Bi ma ko waxee ne ma loo ci xam, ma ne ko li Ousmane waxee dëgg. Yàlla di ma xamal jigéen ju ëmb ma xam lam doon avant docteur yi di ko xam léegi. Ousmane toog ca Belgique di sama doom ne sa soxna si nekk fii doom la góor la nang ko ko tuddee, li mu waxee am. Keroog ba mu amee doom itam muy góor mu tuddee ko ko. Kon yooyu laa xarwa. Xam nga wax bi lan la? Xam nga wax bi lan la? Nañ wéetal borom bi subhanahu wa taala, teñ bàyyi jaxase gi ñu koy jaxase, teñ bàyyi yenn yi ñuy teg di ko moyale Yàlla, andi ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nañ ko sopp, lim ñu andil nañ ko téye, waaye buñ ko jox nag lu ko alquran joxul.
Sa waajur.
Waaw.
Alaaji Soose.
Alaaji Soose, waaw.
Moo ne ma gaynde kumba.
Waaw, loolu la ko daan wooyee.
Loolu la ma daan woowee.
Waaw.
Fekk bi may wax loolu.
Waaw.
Dafa am benn kilifa diine bu fa ñëwoon.
Waaw.
Ma ne ko waa bay. Sëriñ si di ñëw di ñaanlu si, lan moo tax ñuy ñëw di ñaanlu si?
Waaw.
Mu ne ma gaynde kumba, ma ne ko la bayka, mu ne ma fi ma wuute ak ñoom. Poñe bi nga waxoon sax.
Waaw.
Lu may def ak Yàlla lu ne, dama cay dogu.
Waaw.
Lu ma dogu mu am.
Waaw.
Gaynde kumba.
Waaw.
Boo bëggee faj aajo yi nit ñi, del dogu.
Del dogu, del dogu, wax na dëgg. Waaye dogu googu it ma dolli la ci nag, dogu it balaa am day fekk nga wéetal ko ba jeex ca tàkk.
Nga am loo ko doge.
Waaw kay maam professeur, looy dogu da ngay am loo ko dogee. Bu dara nekkee nii nga war koo dog, il faut nga am loo ko dogee. Wax na dëgg, il faut nga dogu ci borom bi, waaye il faut nga wéetal ko ba mu jeex tàkk. Foog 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 nga jeexal ba mu jeex tàkk, dara nga soxlaatul lu mooy borom bi. Wax naa ko xale yi, bés bu ne ma wax leen ko, wax ko ñeneen ñi itam. Bés bu ma tëddee man war a dem wuy ji sama borom, ku ma tiim foofa ne Serigne Samba Ndiaye mii bëggoon na nangam lu mooy alquran, ku mu fa fekk ne ko dangay fen. Alquran rek laa bëgg, bëgguma leneen, gëwuma leneen itam nag, gëwuma keneen it nag. Loolu da nga ko doo ko wax, da nga koy jëf ba mu leer.
Jëf nga ko ma gis ma.
Ah?
Jëfal nga ma ko man.
Waaw kay, jot naa la ko mu ngoog. Wax naa ko ku ne li ma wax dëgg la. Looloo tax léeg-léeg nga ñëw rek ne ma nangam, maa ne la tàllal nga tàllal, ma wax nga dem, Yàlla daal di koy faj. Parce que dogu googu góor gi wax, parce que moom dafa nekkoon ci digg àll ba. Imaam wax na ko, côté ba gën a jege doxoo ba 10 kilomètres la. Man nag sama différence ak moom, man Dakar laa ne, waaye nag maa ngi mel ni ku nekk doxoo ba, parce que ni ngeen ko waxee la, sama tànk bi wàcce na tey nuyoon teeg yéen incha allah. Waa kay Moussa Kandji ngi nii ki ma doon wax. Waaye bu wàccaatee rek déwén lay doon incha allah. Bu yeboo mu ñu def ko wala ñàkk ko rek, du ma wàcc. Déedéet, du ma wàcc parce que sañuma ko, taluma ko.
Ñaar yëpp ma daal sañuma ko, taluma ko. Digg ak borom bi doy na ma sëkk. Ki ne ma ki ne bat set da ba dafa set, ki ne ma ki ne Serigne Samba Ndiaye mii ku baax la, ku nangam la, ak ki génn ci biti di ma saaga, ñoom laa yemale képp képp. Léeg-léeg sax ki ma saaga gënal ma. Xam nga lu tax? Saaga yam may saaga day tax lu mu defati ci lu baax ñu jox ma ko. Moo tax na ci nit ñi bàyyi xel. Seydil Hadji Malick nee na laysa nafun ala ubbin bila amalin. Bëgg yonent bi te doo def li la yonent bi sant, te li la yonent bi sant mooy li la alquran sant, nga teg ko fee ba noppi ne sopp naa yonent bi. Ah, ku sopp as ndaw danga koy jox de. Ndaw si maa la bëgg te doo ko jox dara, boo fa fekkee weneen far bul wax yaa ko def.
Te foo toog naan ak rafet.
Waaw, te foo tollu daal ak rafet maam Ousmane. Waaw kay, joxe ci la, joxe dafa baax. Gis nga koo jox rek, gis nga sëñ Touba bokk, sëñ Touba laa wax, bokk na ci stratégie yim def ba tax kenn, ba tax murit yi mel niñ mel, bokk na ci, waxuma lépp, mooy addiya. Gis nga doomu aadama fu mu def alalam rek bàyyi ko xel. Nit fu mu def alalam rek bàyyi ko xel, surtout nga def ko fa ñu laajaat la ko, nga indiwaat def ko fa, dal di bàyyi xel foofa. Sëñ Tuubaa loolu la njëkk a def ci nit ñi, ban jàpp ne kii sax du nit, te nit rek la, waaye rek nit ku Yàlla baaxe la. Waaw, bu Habib Bey, waaw, Adja Sukayna Fall, Yàlla na Yàlla ana Habib adi. Waaw, nit ku baax la, ñëw na ba yéeg ci man sax def fa ay teraanga yu mu war a def yëpp. Yàlla na Yàlla saxal teraanga ci seen loxo. Yéen jigéen ñi, Yàlla saxal leen ci seen sëy yi, barkeel sëy yi, may leen ay doom yu baax yu leen mën a yor. Laysa nafun ala ubbin, waxuñu bëgg naa yonent bi te lim santaane doo ko def, di def lu la neex, li gaa yi wax, di def lu la saf ba noppi te naan yonent te naan dama bëgg Muhammad. Waaw, bëgg nga ko, mais bëgg nga ko, moom dafa am mission buñ ko yónni. Xul xul, Jibril la ñëw fekk ko mu taxaw, mu ne ko xul yaa Muhammad, waxal ba ñëpp dégg lii may bëgg a wax. Qul maa kuntu bid'an min rusul ma adri ma yufalu bi wala bikum in attabi'u ila ma yuha. Loolu la ko Jibril wax, ne ko wax ko nit ñi. Gis nga boobu bii may wax nii bariwut ngay dégg ci asatis yi ci télé yi di wax ba laal ko, duñ ko laal mukk. Qul maa kuntu bid'an min rusul, wax leen ne leen man dong du ma fi yonent te njëkkuma ci itam. Tey nag maa ngi leen di yëgal leen, xaw ma ëllëg lu ma Yàlla nar a def, waxuma laak di xam lu leen Yàlla nar a def yéen. Man daal daf maa yónni, wax naa leen ko. Qul innama ana basarun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Gaa yi moytu baax na de. Yonent bi nee na xaw ma lu ma Yàlla di def ëllëg, parce que bu koy neex nga jaamu ko ba yegg mu yóbbu la safara, du dara ci moom. Kee di ko mooy ba mu neex ko mu yóbbu ko aljanna, du dara ci moom. Waaw, parce que moom laa yusalu ama yafalu wa hum yusaluun. Kenn du ko laaj li nga def lu tax nga def ko, te moom dana contrôler ku ne. Ah, su ko defee nag ñu bàyyi xel bu baax a baax ci bokkaale Yàlla yi nekkee, di tudd Yàlla, tudd sama soxna soosu ba mu tuddee sëriñ boobu, defe naa ne wax na ko xat, maa ne ko sëriñ boobu ngay tudde moomut kaas bi, jëndut kaas bi, maa moom kaas bi, moom la yow, moom li nga ci defoon ba mu daanu. Xanaa boo tudd sax au moins boo tudd Yàlla nga tudd mu man mi ko moom. Sama soxna soosu mi ngi ci mbooloo mi, xam na ne wax naa dëgg. Xam nga, waaw, mas naa ko wax maam Ousmane, mas naa ko wax, dama ne leen Sëriñ boo na ci moom laa yaakaar yowmal xiyaam mu dugal ma aljanna ba di ko jox lam koy jox. Ah, yowmal xiyaam day yëg seegul, waaye yow nag moo la gën a moo la ëpp sens, ndax yow li nga koy jox moom da koy jëriñoo léegi, yow nag lam la dig yeggaguñ ci. Benn waay dafa ñëw ci man ñuy waxtaan, mu ne ma jomaay jomaay jaxaar fay, maa ne ko da leen a gën a sëy ndey rek, bàyyi leen foofu, góorgóorlu rek la. Su ko defee Yàlla dafa bëgg ñu wéetal ko. Loolu ma waxoon ci sa jabar nga bañ ko ba noppi nag nga di ko def Yàlla moom. Yàlla mi nga xam ne ci tonqantu man yu te lu ko jiitu sax nag, waaye tonqantu man yu mu garde ko ci biir bi ay at ci ndigal bàyyi. Benn bés nga déposé ko ci ndigal jo yàq minute fatin am zaajin, am zaajin, ñaari ndox yu daje, am zaajin nabtale u. Ah waaw, Yàlla nee na ma téye ko fa 40 jours, ma changé ndox mi def ko deret. 40 jours deret jëm ñu def ko aw lumba, 40 jours lumba wa ñu def ko aw suux, 40 jours suux woowee Yàlla daal di yebal malaaka, 25 malaaka ñooy relevé ci biiru jigéen bu ko ëmbee ba keroog muy am doom. Bés bu ne 25 malaaka danañ def contrôle. Malaaka yi indi squelette bi 363, monte bopp bi, xëcc nopp yi, bënn bët yi, xëcc bakkan bi, ubbi gémmiñ gi, monte 32 dents, kaste ko ndax bañ mu namp yaayam di ko matt, te buñ ne ko bu ko yaayam ne bàyyil du bàyyi, te bu ko bàyyil mu dóor ko, te bu ko dóoree mu dee. Moo tax Yàlla kaste 32 dents yi muy képp muy xëcc. Yàlla monte malaaka yi daal di monte gorge bi, xëcc ñaari loxo yi, ñoddi ñaari tànk yi, 10 baaraam fii, xëcc fii, pouce, index, annulaire, molaire, kuli rolikalaire. Yàlla defal ko doomu aadama ci ndeyjoor ak ci càmmooñ, xëcc tànk yi, monte si dit yi, banque xale bi ci biiru yaayam. Laqad xalaqnaa l-insaana fi sulaalatin min tiinin summa ja'alnaahu nutfatan fi qararin makinin summa xalaqnaa nutfatan alaqatan fa xalaqnaa al-alaqatan mudghatan fa xalaqnaa al-mudghatan izaaman fa kasawnaa al-izaama lahman summa ansha'naahu xalqan aaxara fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Da nga dégg sax ñu naan la bi mu waxee loolu ba noppi, Seydina Omar moo wax ne fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Jibril daal di ñëw ne ko Yàlla nee na Omar a wax dëgg, waxoo dëgg. Waaw, yu bari na ñu koy wax yooyu, il faut ñu éviter ko. Kenn du Seydina Muhammad wax ba daane weranteeg nit, donte Seydina Ji Maalik wax na ko ah ak bari. Wa kam nazala al ayaati wifqan lima bii abo afsinil mahdi kaana yaqulu. Waaye gis nga, na nga def attention ci Alaaji Maalik xilaasu saab bi ak yu du yooyu, lum ci waxit daf lay xamal ne la diw yéen nee nañ, diw yéen nee nañ, loolu la lay wax. Moom ku xam dara ci borom bi la, parce que xam na ne Yàlla bu amoon sant njuuy lay sant, lu ne la mën a def nit. Gis ngeen ni muy def nit ñi, gis ngeen Yàlla ni muy def nit ñi. Kon war ngaa gëm ne fële mën na la faa def lu ëpp loolu.
Idrissa Ndiaye Baba Khalifa Badiane.
Waaw, boo def loolu Yàlla na la yomb. Gis ngeen Yàlla def nit ñi, da ngay dox ci mbedd mi ba gis koo xam ne xam nga ne bëggoo mel ni moom. Gis nga ni ko Yàlla def, te ab jaam la comme yow. Ah, li nga bëgg lépp it la bëgg, yéen a bokk lu ne, Yàlla def ko noonu te mënoo ci dara. Yow mu defal la teraanga jim la defaral. Il faut ñu bàyyi bokkaale Yàlla. Ku bëggul kenn bokk ak yow sa jabar, baal bokkaale Yàlla. Ku bañ ñu bokk ak kenn bokk ak yow sa jabar, maanaam baal bokkaale Yàlla. Fi Yàlla commencé ak yow ba fi mu yëg si yow, kii nga jot ci barki démb, nga bëgg nag ne loolu ngay bañ sa kër na nga ko jox moom Yàlla. Déedéet waay. Waaw, sirk nañ ko bàyyi benn, nañ bàyyi bu mag di wax itam naan nañ wàññi pomi am po, kenn du ko wàññi. Am po duñ ko wàññi, dañ koy ba.
Maa xalaqnaa samaawaati wal ardi wa maa baynahuma illaa bil haqq. Ci dëgg la Yàlla bind asamaan ak suuf, tere ñu itam afa asibtum annama xalaqnaakum abasan abasan wa annakum ilayna la turjaun. Waaw, yéen da ngeen a yaakaar ne fontu ak i caaxaan a tax Yàlla indi leen ci àddina di tëbaka dal di fecc kat def lu leen neex.
فوا عجبا من يهرب النار نائما.
Waaw, jërëjëf Alaaji Maalik wax loolu. Fa yaa ajaban liman yaxrubu naara naiman, ki bëgg a dem aljanna te foo ko fekk mi ngi nelaw. Wa man yatlubul jannaat, ak ki bëgg aljanna wa laibu te ma ngay fo fu mu toll. Sëñ Tuubaa feelu ko daal di ne
لا تشتري الدنيا بأخرى يا فتى من باع نورا بالدجى فسيا.
waaw bi du jàpp. Sëñ Tuubaa sax tontu ko feneen daal di ne rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maa'i xururun yaati. Koo xam ne aljanna nga bëgg a dem ba noppi te doo jaamu Yàlla, sëñ Tuubaa nee na wor dikk na. Bëgg danaa dem aljanna te jaamuwuloo Yàlla ni ko yonent bi waxee, nee na war dikk na. Seydil Aji Malik ne fee boo waxtu woo xamee ne bëgg nga aljanna te yaa ngi nelaw, bëgg nekk di fo foo toll. Te nag ñàkk a jom rek la de, waaye ay bés a ngi ñëw, ay bés a ngi ñëw da nga xam. Moom ngay dégg nit ñi naan def la leen ko nangam, sinon bu tëddee du tàlli, du tàlli ca bàmmeel ba. Maa ne ko da ngeen a fekkut la ko gaaya def de. Bu ngeen fekkoon gaaya fañ tàggoog moom léegi tàlli ñareet la def. Ñu naan bu tëddee du tàlli, bañ a tàlli.
Banque kay la mënul.
Ay waaw kay, banque sax nag mooy lim mënut moom, waaye fañ ko tàlli bu tëddee du tàlli. Ah kay, parce que loolu mi ngi dem rek ci miraas yi, naan buñ ko defut waaja du tàlli, bañ a tàlli.
Tàlli na ñeret kay.
Moom kay moom dem na, dem na. Li fi des nag léegi mi ngi fi, wax naa ko ba tey. Jigéen waxtu jëkkëram génnee àdduna te baaxoon ci moom lool, nga dégg nga ñëw wax ak ndaw si, ndaw si naan la man kay du ma seet ndaxte kooku ni mu baaxee. Maa ne ko demal say yiyee kee sa jëkkër ñaari yëf rek ca la ne, ña ngi koy duma ba talatu la, wala ña ngi koy bégal ba soxlaatu la.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Kon yow loo ciy taxawaaloo, yow demal sëyi.
Waxaat ko.
Moom sa jëkkër bu mu la tax a bañ a sëy, ndaxte bu fekkee ne ña ngi koy duma, duma nañ ko ba talatu la, wala ña ngi koy bégal ba faaleetu la. Kon yow loo ci taxawaaloo fii naan daana ma defal nii, loola circonstance la woon, da ngeen doon sëy, mi ngi def, yaa ngi def li nga war a def, mu di ko def, faatu na, demal wuti keneen. Ndaxte li muy bañ la góor la gaa yi ci kër gi di njëkk a defan, mboolem ruqam yi, ruq yi mu bañoon ko ko laal fa la gaa yi jëm. Danañ dem ci koppar fooram, danañ dem ci ay yéreem, danañ dem ci taatu jabaram, te du ca man dara. Yi nga gënoon a bañ ku ko jege wala laal ko ci la gaa yi njëkke. Nga gis ku joxe ndawtalam ba noppi yëg si ci ndaw si ne ko summi naa fi samay dàll, naa ko wax nag mu bàyyi xel. Ndaw si sëgg di jooytu naan ko ah waaye ji dañ la fee jiitu. Ki ñuy robbi di door a ñëw léegi nga ne am na ku ko fi jiitu.
Xanaa sa sukuraat la ñëwoon kon.
Ko waaw, kooku yaakaar naa ne nekkoon na fa bu yàgg. Su ko defee du ko jar. Xam nga loo war a def, boo yoree jabar defal li nga war a def. Waxuñu nag nga def lépp, li nga man laa wax, li nga man laa wax. Li yunfiq soo saati min saati wa man qudira alayhi rizqu fal yunfiq mimma ataahu llaahu. Loolu ngay def. Ko defee nag yi fii am yëpp nun noo koy def teg suñ bopp ba noppi nag di ko teg Yàlla. Yaa nga jëkkër ma nga ca Italie, ma nga ca nangam, yow it yaa ngi fii. Dama dëkkoon Ziguinchor, dama fa dëkkoon ak benn joola bu ñuy wax jaata, sama xarit la woon, suñ kaari kër yee gonante gannaaw. Mu tukki booba temps la Gabon neex, ba ni ngay dégg ñuy tukkee Italie ak nangam, booba nit ñi Gabon ak Côte d'Ivoire lañ daan def. Mu dem fa, dañ ko jëloon comme menuisier.
Keroog bi mu demee, bi mu ñibbisee, bés bi mu ñibbisee tombeek jàpp te def na fa kat 10 at. Bés bi mu ñëwee tombeek jabar ji ñu di ko tudd, ñu di ko tudde doomam. Waaw waaw, moom la Casamance di wax jàpp, da tey dañuy jàpp bopp bi. Jaata wàcce Dakar fii, jël oto yëg si ci bés bi même keroog lañ doon tudde doomi jabar ji.
Maanaam ñi ngénte soxnaam.
Waaw, ñuy ngénte soxnaam te def na fa 10 at.
Ngénte la dina neex
Jaata ñëw jaar ci kër jabar ja fekk ñu ngi koy tudd.
di jaar jox.
Coow li ne li ci jaata romb ma woo ko mu ñëw, maa ne ko waa jaata problème bi ma am lu mu demee? Mu ne ah man maa ngi woon Gabon, ñëw naa fekk sama jabar am na doom, am na doom. Maa ne ko waaw léegi nag? Mu ne ma man bu ma doon biir xam nga ñaata doom laa am foofu? Man su ma doon biir ñaata doom laa am Gabon ndax danaa ko mën a wax? Maa ne ko déedéet. Mu ne ko damay jël, mu ne ma damay sëriñ, damay jël sama jabar.
Damay jël sama jabar.
Wax na dëgg, koo mënta bàyyi da nga koy, koo mënta muñ da nga koy téye,
Waaw dëgg la, jërëjëf jërëjëf jaata.
koo mënta muñ da nga koy téye, loolooy dëgg. Teyit Yàlla waxoon nañu ko askinuhunna min haysu sakantum, nga ne dama amul lu bari, Yàlla ne min wujdikum. Askinuhunna, dëkk leen ak seen soxna yi, min haysu sakantum, ci fi ngeen dëkk, alali golo ca lex ba, min haysu sakantum, fi nga dëkk, dëkk faak sa soxna, di ko xool, di ko contrôler, waaye bàyyi ko fii nekk feneen. Ñeenti butéel, benn kubéer, boo góorgóorluwul lool am ci bu mbóot fanaan.
Dégguma nga ni wax.
Ñeenti butéel, ñeenti butéel, benn saañ,
Waaw waaw waaw,
boo góorgóorluwul lool am ci bu mbóot fanaan ca biir.
dégg naa ko, waaw dégg.
Waaw waaw, te benn saañ nag la moo fi ne, mën sa saañ ñeenti butéel yi. Kon nag bu la Yàlla dimbalewul lool dana ci am butéel boo xam ne bés da nga ñëw fekk mbóot ca biir. Wax naa dëgg kay.
Waaw bu baax fa nga dëkk leer nga wax kay.
Waaw kay, su ko defee yéen itam ngeen moytandiku bu baax ci sirke yi ba léegi di bokkaale Yàlla ak lanka def li yonent bi santaane ba noppi tane da nga am lu baax. Gis ngeen seen natt yi ngeen di def, natt yi xaw ma jamra yi la, xaw ma léeg-léeg ma sopp ci fenêtre bi fii seen ñoom Rabi Diop nekk ci côté bi di fi daje di xaw ma nag seen lu seen natt boobu nu mu demee. Waaye daal bi may wax nga xam ne ku ne xam na ne lu xaraam la, mooy ngay maye sa doom yóbbu 500 jox ko nit, bés bu ñuy maye doom ji xaw ma bu ñuy ngénte nga wër di laaj ay ndawtal. Mbaa xam nga ne 100 dërëm ñu fay la ci ñaata? Du ngeen ma tontu yéen jigéen ñi, te li may wax yéen ma ko gën a xam. Ah, bu nekk 3000 nga cay fayeeku. Waaw kay, 10 dërëm bu ne 1000. Waaw, loolu gis ngeen ko ci benn commerce ci àddina lu neexee noonu, jëndee 10 dërëm jaayee 1000. Gis ngeen ko fi ci commerce yi ku ko am. Waaw kay, yow nag nga bëgg a nax Yàlla ne noonu ngay def. Looloo tax problème yi yëpp di am. Charia daf ko tere, ku ko defit na nga xam ne riba ngay lekk. Te Yàlla nee na kuy lekk riba fa azanu bi arbin min Allahi wa rasuli. Gars yi, allah yasunu anna ulaika annahum mabusun li yawmin azim. Bés a ngoog bu garaaw, bés bi nit war a xëyee, kenn du dem atelier, kenn du dem tool, kenn du dem marché, ñëpp benn direction xëy war a dem wuy ji Yàlla mu Siise doomu aadama yi. Te yowmal xiyaam li nga koy dégg lépp benn journée rek la, suba ak midi rek mu jeex. Ñii dugg aljanna dugg, Yàlla nañu ci Yàlla boole, ñii dem safara dem safara, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu ngeen di def nag, na ngeen xam ne riba bu rëy la, te ku koy def Yàlla nee na déployé naa sama force, danaa la attaqué sa kër.
جليس المليك لم يكن متأدبا.
Xam nga waa déedéet, loolu ak li ñuy wax déedéet, bàyyi leen ñuy wax ci bopp ngeen di wéy ci tànk. Dama ne yonent bi daf ne Lii Yàlla wax, fa'zanu bi harbin minallaahi wa rasuli, foofu laa toll woon. Képp koo xam ne yaa ngi lekk riba te joxe 10 dërëm ñu jox la 1000, xaraam piir la, bu ko kenn werante. Yàlla nee na ku ko def ku ne nag, waaye am leen fulla, lu la war a yóbbu safara sa moroomam nit warta tax nga nangu ko. Gis nga Yàlla nee na danaa jël sama force attaqué la. Xam nga loolu nag soo ko waxee ci mbooloo ni ñu defa ne Yàllaay wàcce ki malaakaam ñëw di dóorante yow, déedéet. Da ngay dajale xaalis ba mu bari jëm marché ne këlëb, wala sa doom wala sa kenn nga yenu yóbbu hôpital. Di xam ngeen docteur yi ñoom dañuy sëgg bind ba kayit bi fees rek, léeg-léeg sax mu fees ñu indiwaat beneen. Léegi mboolem la nga ca bénéfice woon lépp ci ordonnance nga koy def. Waaw, gisu leen ku dencoon dara di ko korkoral foofa, feebar daal di tëb am, nga dépense ca la nga amee woon lépp. Wala nga yor ab bitig sax nga dégg ñu ne la marché bi tàkk na. Ñetti marché dañoo tàkk, am ñu ñëw ci man, fekk am na benn dëkk fee ci Jolof dañuy def bu fii tàkkee tey rek bu subaa feneen tàkk. Ñu ñëw ci man, ma laaj ko Yàlla, ñaan ko Yàlla, ñu dem mu jeex. Kooka nag am na ci benn marché fii ci Dakar, du ma ko tudd, ne marché bi tàkk. Gaa yi ñëw, ma ne leen mbaadu ñàkk génne asaka, mbaadu ñàkk def li ñu war. Damaa nekk ci Ziguinchor, suñ mbokkam jolof jolof mu am xaalis nekkoon fa. Bés mu ñëw ci man, ndax booba Ziguinchor maag góor gi Ablaye Ndiaye ñoo fa gën a xam gént. Bim ñëwee ne ma man de damaa gént suuf woon na ma ba fii. Maa ne ko kon doo génne asaka. Mu ne ma déedéet. Maa ne ko boo ko moytuwul nag léegi sa alal jëpp jeex nga dee dem safara. Waaw, moytu leen ñàkk génne asaka. Ah, marché boobu lakk am ñu ñëw ci man fii ne ma marché bi day war nga ñu cee ñaanal nangam nangam. Maa leen marché bi kenn taalu ko, nit a ko taal. Du courant booba ngeen di tudde, du courant, nit a ko taal. Xamuloo ne nit ñi am na ci ñoo xam ne seen ak coxor yegg na ci xëy leb la nga bañ lebaloo leen rek ñu bàyyi ba guddi organiser taal marché bépp. Te lam la doon leb kat matul sax 5000 francs. Kañaa nag ñenn ci nit ñi am na. Ak bari fii marché yu fii tàkk yoo xam nit a ko taal, nit a fa monté ba noppi bàyyi bu guddee rek loola tàkk taal marché bépp. Te kat kiliyaanam rek la doon kii, lebal ma nangam, lebaluma la, wala fay ma sama bor bi, nga mer ca bàyyi ba guddi nga taal marché bépp. Am na ci yooyu nag leneen la. Waaye buñ def nag rek marché bu tàkk rek ñu ne coupe circuit la, déedéet. Am na ci yoo xam ne du loolu de, ay dañ koo taal de. Ma wax leen ko tey nag parce que man damay faral di nuuru ci yooyu, di ko xool, di ko xam lan, qu'est-ce qui se passe, lii lu ko waral. Looloo tax ma di ko wax Yàlla lu tax nangam am. Waaw, yaanu moom rek jëfandikoo nu ñu neex, léegi ñu teg doy na. Lii nag moom foog nga wax ci coono yiñ nekkee ak fitna yiñ nekkee. Mi ngi may dégg, xam na ne li ma wax dëgg la. Coono yiñ nekkee ak fitna yi ba noppeet yi nga yëkkatiwaat li bëgg ko cee teg. Dimbale ñu nag ci barkeb sa waa ji di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye na fekk nag yonent bi looy tawasul ci moom ak di ko def, na fekk nga def ndigalam, nga def sunnaam. Waaw, walaysa nafun ala ubbin bila amalin wa kafa billahi saidan, billahi saidan bayni wa baynakum. Kuy géñ géñal ci Yàlla mooy dëgg. Koo géñ ci moom ku ne mbaa ngay waat ci moom ba nga koy waat fekkeewu ko te du ko fekkee it, te Yàllaa ngi fi. Yàlla moom moo absantiwul fen. Kon ñu bàyyi ci xel ci bokkaale Yàlla. Yéen itam ngeen moytandiku seen natt yii, moytandiku leen ko de. Bokk na ci li gën a bon ci àddina, jàpp ne yaa ngi jaamu Yàlla, ëllëg nga dee ñu yóbbu la safara. Wal iyaasu bilaa, te day am de, day am de, day am de. Parce que jamono boo jàppee ne kenn mën na ci dara ku mooy Yàlla, njuumte dikk na. Te ku leen ko wax na ngeen mer. Xam nga Benn waaye def na ma lu tax doo génn di wax ak nit ñi, maa ne ko nit ñi boo leen waxee duñ ko def ba noppi mere la ci nag teg ci. Xam nga lii ma fi jot a wax gis néew ak dëgg la, waaye dana ci am sax ñoon sax dañ ma ciy mere. Tàllal leen loxo yi. Auzu billahi samil alim mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi. Bismillah.
Dugal ci soxla yëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ah, fajar gi nag jot na, fajar gi jot na, jërëjëf soxna si, Yàlla nañ ko def déwén.
Madame la députée, ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la.
Yàlla.